Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Kon ba léegi, gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ànd ba léegi woy ci alqiraa ci téere bu am solo bile tuddoo Xaashiyatu Salaasati al Usul. Ñu taxawoon ba léegi ci dars bi weesu ci al aslu saani, ci mujjanteel bi ci xadiisu Jibril, waaye ba léegi ci lu jeexintalu xadiisu Jibril. Ñu ngi taxawoon ci tudd liir riwaayaat yi nga xamante ne rot na, rotal na ko ci laajte bi nga xamante ne hada rajul, góor gi, doon ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko dëggal. Foofu lañ taxawoon gannaaw bi ne riwaayaat yu bari yu doon wane loolu. Qaala, mu ne gannaaw loolu, qaala alqurtubiyu: innama ajibu min zalik li anna ma jaa bihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam la yuraf illa min jihatihi, wa laysa hada alsaa'il mimman urifa biliqaa'i annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wala bissamaa'i minhu, summa huwa yas'alu su'aala aarifin bima yas'alu anhu, li'annahu yuxbiruhu bi annahu saadiq, fata'ajjabu min dhalik ta'ajjub almustab'id li dhalik. Alqurtubi rahimahullah mu ne ñoom saxaaba yi yéemu nañ ci waa ji, ci laaj yi muy laaj di ko dëggal, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu indi, la mu dikkee indi ko, xam-xam bi mu indi, loolu dees koy xam lu dul ci wetam moom, ci wàllam moom. Waaye hada saail, aji laaj ji ba léegi moom xamee wuñ ko bi liqaai nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, xamee wuñ ko dajeek yonent bi, xamee wuñ ko loolu, wala bi samaai minhu, xamee wuñ ko tamit dégg jëlee ci moom xam-xam. Topp moom mu ne dafay laaj laajte ku xam, dafay laaj laajin ku xam ci li nga xamante ne mu ngi koy laaj. Topp mu daal di koy xibaar ni moom, mu daal di koy dëggal. Mu ne looloo tax as-saxaaba radiyallahu anhum fa taajabu min zalik, ñu daal di yéemu ci loolu, yéemu nag ki nga xamante ne moom mbir mi mu yéemu dafa jàpp loolu mënta, lu sore la ngir mu daal di am, lu sore la ngir mu daal di am. Mu ne fa axbirni, fa axbirni, xibaare ma, an saa, ci saa. Wa lafdu saxiixayni, mu ne wa lafdu saxiixayni mata saa, kañ la saa di ñëw? Mu ne ay saa, ay mata taqumu saa, yowmal qiyaam kañ lay taxaw. Moo tax mu ne wal muraadu yowmul qiyaam, liñ ci namm ci saa fii mooy lan? Bisu taxawaay bi. Qaala mal mas'ulu anha bi a'lama min as-saa'il. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko, mu ne ko mal mas'ulu anha, déet ki ñuy laaj ci, bi a'lama, muy gën a xam, min as-saa'il, ci kay laajte. Qaala, mu ne wa fi riwaayati Abi Farwa. Kon hadi riwaaya xaarij lan as-saxiixayni.
Mu ne fa nakasa fa lam yujibhu, summa aada fa lam yujibhu thalathan, summa rafa'a ra'sahu fa qaala mal mas'ulu bi a'lama min as-sa'il. Mu ne ci riwaaya Abi Farwa bi ko Jibril laajte mata saa, kañ lay taxaw, nakasa ra'sahu, dafa sëgg, dafa sëgg, fa lam yujibhu, tontuwu ko, summa aada fa lam yujibhu, mu baamtu, tontuwu ko ba ñetteel bi, summa rafa'a ra'sahu, mu yëkkati boppam, mu daldi jaaraat ci lu mu waxoon ci nafsul kalaam bi ñëw ci lafz lan bi jiitu, mal mas'ulu bi a'lama min as-sa'il. Mu ne ay loolu lu muy firi? Mu ne ay ana wa anta sawaun fi l ilmi biha, ana wa anta sawaun fi l ilmi biha, man ak yow ak yemoo lañ fi l ilmi biha, ci xam-xam buy dellu ci as-saa, kañ lay taxaw. Ngir fa innama mimma stasara Allahu bi ilmi, ngir xam-xam yowmal qiyaam kañ lay taxaw, loolu la Yàlla féetale boppam la, xam-xam ba Yàlla féetale boppam. Kama fi l ayati alkarima, qaala, mu ne kama fi l ayati alkarima inna Allaha indahu ilmu saa, ni Borom bi azza wa jal moo wax ci aaya bi ni moom Yàlla nekk na fa moom, moom dong wëlis keneen, ilmu saa, xam-xam buy dellu ci yowmal qiyaam kañ lay taxaw. Wa fi lxadis qaala, mu ne mafatixu lxayb xamsun laa yaclamuha illa Allah. Qaala wala yaclamu mata taqumu saa illa Allah. Wa fi xadis Ibn Abbas huna, mu ne fa qaal subhanallah, xamsun min alxaybi laa yaclamuhunna illa Allah. Wa fi lxadis mu ne mafatix alxayb xamsun, bi maanaam mabadi alxayb, mabadi alxayb. Ngir ñenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ni al mafatix jam'u miftax, miftax mu nekk lan? Ay caabi kumpa. Ñenn ñu ne mafatix bi maanaam jam'u maftix bi fatxil miim, bi maanaam alxazain, alxazain magasin. Waaw, mafatix alxayb bi maanaam mabadi alxayb, miftaaxu kulli shay yakunu fi awwalihi, miftaaxu kulli shay yakunu fi awwalihi. Mafatix waay bi maanaam mabadi alxayb, bi maanaam kumpa yépp seeni cosaan fu ñuy doore, fu ñuy tàmbale, ci juróom yi kese la, ci juróom yi lay dellu. Bokk na ci wala ya'lamu mata taqumu saa illa Allah, amul kenn ku xam yowmal qiyaam kañ lay taxaw ku dul Borom bi azza wa jal. Wa fi lxadis Ibnu Abbas bi mu wax mu ne fa qaala subhanallah, juróom a ngi nii min alxayb laa ya'lamu hunna illa Allah, summa tala al aaya, topp mu daal di jàng al aaya. Ban aaya? Inna Allaha indahu ilmu saa, moom la istidlal fi wa yunazzilu al-ghayth, ay huwa waxda ya'lamu mata yanzilu al waqt nuzul al matar, wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al arham. La nekk lépp lu ëmb, Borom bi azza wa jalla moo xam lu mu ëmb loolu lan la. Looloo tax dikk ci yenn riwaayaat yi nga xamante ne al malak bi Yàlla di yónni ci aljanin dafay laajte Borom bi: yaa Rabb, zakar am unsa? Al malak ci boppam lan la ayaarif, xamul, dafay laajte Borom bi, daal di koy xamal. Wa ya'lamu ma fi l arham wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan. Benn bakken xamut lu muy faggu suba, moo xam jëf yu baax la wala moo xam safaan la, moo xam lu muy faggu ci amr ci mbiru diineem, Moo xam lu muy fàggu ay jëf ci wàllu aduna. Wa fi nihaaya, wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Qaala wa fi taamim taaridan lissaamiin anna kulla mas'ulin wa saa'il anha fa huwa kadalik, fa huwa kadalik. Wa kaffa saamiin an su'aal an waqtiha, fa innahum qad aktharu alayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi dhalik. Qaala, mu ne wa fi taamim taaridan lissaamiin. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax bu mu wax mu nekk wax bu ëmb, bu dajale yépp, bu ëmb. Loolu dafa nekk taaridan bi maanaa ishaara wa tanbih lissaamiin, ci ñi nekkoon foofu di déglu, ni képp ki nga xamante ne laaj nañ ko ci xam-xam saa bi, fa huwa kazalik, moom ak ki koy laaj ñoom ñoo ci yem. Waaw, waaye tamit wa kaffa lan assaamiin an su'aal an waqtiha, waaye tamit mu daldi lan loolu yóbbee ñu daldi tere ñu nekkoon foofu di déglu ci gannaaw loolu ñuy laajteeti lu jëm ci wàllu lan yowmal qiyaam, kañ lay taxaw, ngir bëri bi nga xamante ne bëri woon nañ ko laaj yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Qaala fa axbirni an amaaratiha. Wa fi xadiisi Abi Hurayra, mu ne wa fi xadiisi Abi Hurayra: wa sa uxbiruka an ashratiha. Wa fi riwaaya Abi Farwa, walakin qaala, mu ne walakin laha alamat tu'rafu biha. Wa fi riwaayati Suleymaan at-Taymi qaala, mu ne walakin in shi'ta nabba'tuka an ashratiha. Te mu ne fi riwaaya Abi Hurayra da ko wax, mu ne ko dinaa la xibaare ci lenn ci ay màndargaam. Fi riwaaya Abi Farwa, walakin mu ne ko laha alamat, am na ay màndarga yi nga xamante ne tu'rafu biha, dees na ko ci xame. Fi riwaaya Suleymaan at-Taymi mu ne boo in shi'ta, bu la soobee, ma xibaare la ci lenn ci ay màndargaam. Qaala ajal, mu ne ko qaala ajal, bi maanaa naam. Fal ashraat, mu ne fal ashraat wal alaamaat, mooy mandarga. Al amaaraat jam'u amaara bil fath, bi maanaa ad dilaala wal burhaan ala iqtiraabi qiyaamiha, mooy lay tettale ak lay buy wone ni taxawaay ba jege na, taxawaay ba jege na. Lay tettale di firndeel ni taxawaay ba jege na. Wal muraadu al alaamat alsaabiqa, wa amma ma yuqaaribuha ka tuluuci shams min maghribiha. Qaala, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne ko gannaaw bu mu ko laajee lenn ci ay màndargaam yi nga xamante ne buñ ko gisee ñu xam ni jege na: wa an talida al amatu rabbataha. Qaala, mu ne ay sayyidataha, bi maanaam al ama, jaam bu jigéen mu jur sangam. Mu ne ay sayyidataha, sangam. Wal maana, mu ne wal maana anna saraari bi maana aljaariya, saraari bi maana aljaariya al mamluka, jigéen bi nga xamante ne jaam la, duñ koo moom. Taksuru fil arab, dafay bëre jamono ci biir arab yi, hatta yujad anna al ama talidu sayyidataha, ba tey ñu gis jaam bu jigéen boobule daal di jur sangam. Mu ne wa fussira bi gayri zalik, ngir jaam bu jigéen sangam bu joteeg moom mu am ci doom, doom boobu dafay topp kan ci askan baay ji lay topp, dafay mujj nekk lan? Gor, mu nekk sang yaay. Waaw, mu ne wa fussira bi gayri zalik, waaye am na ñeneen ñu ko firee leneen lu dul lii. Loolu tax ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ñu ne wax bu yonent bi wax wa an talida al amatu rabbataha, ni al ama, jaam bu jigéen fii, imma mu nekk yonent bi ñu jublu si al jins, wala ñu imma ñu jublu si al ayn. Bu nekkee dañ ci jublu lan? Al jins, Wan talida al amatu, xeet al jins fa jamono boobu al ama talidu man yakunu sayyidan li gayriha. Jaam bi dafay daldi jur ki nga xamante ne dana nekk sang ñeneen ñu dul yaayam, wala boog mu nekk ñu jub am jaam boobu ñu ngi ci jublu ñu xam mu nekk an talida al amatu lan sayyidataha, moom sangam, moom mu jur ki nga xamante dafay nekk sangam moom. Ba tax na ñenn ci borom ñu ne maana bi gën a jege mooy baat al ama fi ñu jublu ci al jins, mooy moom dafay jur ki nga xamante ne ñi nga xamante ne dañuy nekk sang ñeneen ñu dul moom. Ngir lan? A baaqi al lay ñëw gannaaw xadis bi moo koy gën a leeral. Mooy lan? Wa an tara al xufaat al uraat ila axiri al xadis. Kon mu ne wa xaasiluhu al ishaara ila anna saata yaqrubu qiyaamuha inda inikaas al umur. Mooy li ñu bëgg wax foofu mooy junju ni yowmal qiyaam dafay jege taxawaayam, waaye loolu bu demee ba jege, mbir yi dañuy wëlbatiku, mbir yi dafay daal di lan? Wëlbatiku. Ni ñu ko xamee woon nu mu doon doxee dafay daal di wëlbatiku. Bi xaytu mu ne yakunu, mu ne bi xaytu yasiru al murabba murabbiyan wa saafilu aaliyan. Mu ne ba tey mbir dafa daal yëbbatu. Da ngay gis ki nga xamante ne moom duñ koo jiite woon, téye ay mbiram di ko doxal. Ñi ñu téye woon seen mbir di ko doxal, ñoom ñooy mujj léegi di téye mbir yi di ko doxal. Yasiru al murabba murabbiyan, waaye ñu suufee woon tamit mujj nekk lan? Ña kawe ci kaw. Wa an tara alxufaat al uraat al alata riaa alshaai yatataawaluuna fi lbunyaan. Mu ne ay wa min amaaratika, bokk na ci ay màndargaam, wa an tara, nga gis, alxufaat jamu xaafin wa huwa alladi la niaala alayhi, mooy koo xamante ne dafa fandaañ, bi maanaam yor solut, yorul dal, solul dal. Al uraat jamu aar wa huwa alladi la siyaaba alayhi, koo xamante ne dafa rafle, yorul yëre, solul yëre. Wala romboon nañ ci sharxul arbain ni liñ ci namm mooy nekkul moom dafa solul yëre, déedéet. Waaye yëre yi mu sol, imma dafa nekk yëre yu doyadi, wala imma yëre yi matewul mate boobu ba mun sang ay awraam yépp. Wal ail huwa al faqir, mooy koo xamante ne moom dafa ñàkk, yorul. Ria ashaa'i, di sàmm ay gàtt, asha mu ne yaani al ghanam, ñooñu bu ñu wëlbatiku, yatataawaluuna fi l bunyaan, ñuy sutalante ay tabax, ñuy sutalante ay tabax. Wal arabu, xoola mu ne wal arab kaanu qabla bi'thati nabi sallallahu alayhi wa sallam xufaatan uraatan kama fi lxadis. Mu ne arab yi du ñoo nekkoon lu njëkk Yàlla di yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yorul woon dara, waaw, yorul woon dara, kama fi lxadis. Wa kaanu fi ashaddi xaala wa adnaha. Te mu ne boo xooloon seen mbir, mu nekkoon du ñu nekkoon ci ay tartar, suufe lool ci wàllu koom. Waaye fa manna Allahu alayhim bil islam wa qawwaahum xatta istanfaqu xazaina Kisra wa Qaysar, summa wasalu ila an waqa'u fi ma axbara bihi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam annahu min alamati qiyami saa. Waaye mu ne gannaaw loolu, gannaaw bi arab yi nekkoon ci xaal bu gënoon suuf, bu gënoon tooy ci ñàkk, Borom bi azza wa jal mu daldi leen defal xéewal ci islam, mu dëgëral leen tamit ba te ñu mujj lan? Yor trésoru lan? Kisra ak Qaysar seen loxo di ko dépensé. Summa wasalu ila an waqa'u fi ma axbara bihi nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu min alamati qiyam lan assaa. Wa fi lafzi saxiixayni, mu ne min xadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu: wa ida raayta alxufaata al uraat. Lan la ñu def foofu ci téere bi?
Ah, ru'uus moo nekk foofu. Ah, mu ne wa ida raayta alxufaat al uraat ru'uus annaas, mu ne ay mulukahum, fa dalik min ashratiha. Boo demee ba gis ña amut woon dàll, ñàkk, amut yére, mujj nekk lan? Ah, buuru nit ñi, buuru jiite nit ñi, ñu mujj nekk mulukahum, fa dalika min ashrati saa. Wa ida tatawala ri'aau lbuhmi fi lbunyaan, fa dalika min ashrati saa, fa dalika min ashratiha, fa addaha thalathan. Mu ne ko boo demee ba gis tamit lan, ñiy sutalante ay tabax, moo nekkoon ñu doon sàmm ay gàtt, loolu dafa bokk ci màndarga yowmal qiyam. Fa addaha thalathan, ñu lim ko ñetti yoon. Wal muraadu anna asaafil annaas yasiruuna lan? Ru'asa. Dañu namm ci loolu rek, comme li ñu waxoon sànq, mooy ña gënoon suufe ci nit ñi, gënoon ñàkk daraja, ñoo ñooy mujj nekk lan? Ñu nekk ci kaw jiite. Moo tax mu ne gannaaw sax wa taksuru amwaaluhum xatta yatabaahuuna bi tuulil bunyaani wa zaxrafatihi. Mu ne ba te seen alal daal di bëri, ña ñàkkoon démb nga gis leen tey seen alal bëri, ba tey nga leen di gis ñuy puukarantewu, ñuy puukarante ci lan? Ci ay tabax yu gudd ak lan? Ak yu taaru. Wa fi lxadis, mu ne wa fi lxadis: ida wustida al amru ila gayri ahlihi fantazir saa. Xadis bu wér, yonent bu ne mbir yi buñ demee ba jox mbir yi ñi nga xamante ne ñoom léegi loolu yelloowuñ ko, ñuy sëf mbir yi di ko jox ñi nga xamante ne loolu yelloowuñ ko, du seen yelleef. Fantazir saa, xaaral lan? Yowmal qiyaam, bi maanaa jege na. Waaw, li annahu yafsudu nizaamu diin wa dunya, ngir mbir yi buñ demee ba di ko joxati ñi nga xamante ne yelloowuñ ko. Wa loolu nag am na fi kulli shay, ba ci wàllu àdduna, ba ci wàllu àdduna. Boo gisee ña yell ci yenn liggéey yi wala ci yenn poste yi wala ci yenn mbir yi, joxatuñ leen ko, ñeneen lañ koy jox. Waaw, ay gis koo xamante na masalan ci wàllu faj, ci wàllu lépp, tey ji tey ña war a taxaw jiite, ñeneen lañ koy joxati, ñoom ñooy nekk foofu. Wa kaza tamit ba ci wàllu diine tamit. Loolu xamal ni loolu dafa bokk ci mandarga yowmal qiyam. Loolu tax dafa bokk alaamaat yi mooy lan? Fi axiri zaman as-sadiq, ku dëggu, ku dëggu kooku dañ koy mujj fen la. Fenkat yi ñooy mujj nekk lan? Ñu dëggu ñi. Waaw, ñu wóor ñi, ñi nga xamante ñi du ñoo wóor, umana ñu wóor lañ, ñu wóor ñi, ñoom kenn dootu leen wóolooti, kenn dootu leen wóolooti. Waaw, waaye ñi nga xamante ne wóoruñu, seen mbir dara wóoru ci, ñooñu ñooy mujj léegi lan? Nit ñi jàppe leen ñu wóor, ñu wóor. Waaw, al aalim ka xam, al aalim ka xam dafa mujj nekk lan? Yaskut, dootul waxat, dafay noppati. Wala may dañu ne ña war a xam, ña war a wax, dañuy gis lan? Saakituun, dañuy nopp. Waaw, al juhaal yi nga xamante ne Allah al mustaan, ñoom ngay dégg lan? Guddeeg bëccëg nag. Waaw, ci rajo yi ak télé yi, TFM, fu nekk ñuy wax, ak yeneen kii, nu mu tudd sax, waaw, fu nekk ñuy wax. Ñoom léegi ñooy mujj la yor lan? Kàddu gi ci diine. Waaw, ñu leen di laaj, ñuy ubbee di fatawa, di réeral, réer di réeral nit ñi. Moo tax mu ne annahu yafsud lan? Nizaamu diin wa dunya. Ma loolu bu demee am rek, àdduna niñ ko organisé ak diine niñ ko organisé te ni mu war a doxee, loolu dafay daal di yàqu gaaw. Waaw, bi maanaam dara du doxati comme ni mu waroon doxee. Mu ne wa hada kulluhu, naam, mu ne wa hada kulluhu min inqilaabi alxaqaiq. Dafa bokk ci lan? Dëgg-dëgg mbir yi ni ñu waroon nekkee, ñu daal lan? Wëlbatiku, ñu daal di wëlbatiku. Ña ñàkk, ña nga gisoon démb ñu ñàkk, tey ñooy mujj nekk lan? Ay milliardaire. Waaw, ña amoon démb, da ngeen gis tey fuqara, yortuñ dara. Waaw, mbir yëpp daal di lan? Wëlbatiku. Fi axiri zaman, mu ne Wa naam, fi axiri zaman inikaas lan al umur, mbir yi dafay daal di lan wëlbatiku. Kon gannaaw mu ne fa mada, qaala fa mada fa labisna maliyan. Assail lan xalaas, ay asilaam jeex na, wëy na. Fa labisna maliyan, mu ne ay zamanan baada insiraafihi, waxtu gannaaw bi mu demee. Mu ne fa kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam a'lamahum ba'da mudiyi waqtin, lakinahu fi dhalika almajlis. Mu ne nekk na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na leen waa ji gannaaw waxtu, waaye ci fi dhalika almajlis lan ci toogaay boobu. Illa mu ne fi riwaaya at-Tirmidi wa gayrihi qaala fa labisa thalathan, ñetti fan. Wa lafdu saxiixayni summa adbara fa qaala rudduuhu fa axaduu liyarudduuhu fa lam yaraw shay'an. Mu ne ci lafz lan as-saxiixayni ba léegi topp as-saa'il daal di wane gannaaw dem. Yonent mu ne indiwaat leen ko, ñu dem pour indiwaat ko, fa lam yaraw shay'an, gisuñu kenn, gisuñu dara. Wa fi riwaaya Suleyman at-Taymi fa walla fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alayya birrajul fa talabna kulla matlab fa lam naqdir alayhi fa qaala hal tadruun ila axiri alxadis. Mu ne fi riwaaya Suleyman at-Taymi waa ji wane gannaaw, yonent bi sallallahu wax saxaaba yi, mu ne leen indiwaat leen ma góor bi. Ñu dem gëstu bépp gëstu, gis ñu dara. Mu ne leen ndax xam ngeen ila axiri alxadis. Mu ne wa fi riwayat uxar tadullu ala anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam axbara alsaxaaba bi sha'nihi fi lmajlis ba'da an iltasamuuhu. Wa amma xabar Omar fa laallahu xitaabun lahu waxda aw min aw mu ne aw min tasarrufi baad arruwa. Mu ci dikk na mu ne ci yeneen riwaaya ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam axbara alsaxaaba bi sha'nihi fi lmajlis, mooy dafa xibaare alsaxaaba ki doon laajte kan la fi dalika al majlis, ci majlis boobule, gannaaw bi nga xamante ne gëstu nañ ko, gëstu nañu waa ji te gisuñu ko. Amma waxu Omar fa laallahu xitaabun lahu waxda, aman na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajeeg moom mu daal di koy wax moom dong. Loolu tax ñenn ci surah xadis bi ñu ne amaan na Omar ibn al-Khattab qaama min al majlis qabla insiraaf ar-rajul, ne Omar ibn al-Khattab dafa jóg ci jotaay bi lu njëkk ci doon laaj ci ay asilaam di jeex ba moom mu dem. Topp gannaaw loolu yonente bi alayhi salaam daal di dajeek Omar ba gannaaw jamono waxtu bu sore, mu daal di koy xibaare lan ni kii ñëwoon fii Jibril la, ataakum yuallimukum dinakum. Waaw, yanqul hada Ibnu Usaymin ci sharh al arbain bi, qaala laalla Omar ibn Xataab qaama min al majlis qabla insiraaf ar rajul. Qaala mu ne fa qaala ya Umar atadri man saa'il? Qultu allahu wa rasuluhu a'lam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj na Umar ndax xam nga kay laaj ci kii kan la, ki doon laaj? Umar mu ne ko Yàlla ak yonentam ñoo gën a xam. Mu ne hada fiihi anna man su'ila amma la ya'lam an yakila al ilma ila alimihi. Mun lii da cee nekk ni képp koo xamante ne laaj nañ ko loo xamante ne xamu ko, laaj nañ ko loo xamante ne xamu ko, an yakila al ilm ila alimihi, mu daal di delloo xam-xam bi ci ki ko xam, ci ki ko xam. Wala yatakallaf ma laysa lahu bihi ilm, bu mu teg boppam coono, sonnal boppam ci loo xamante ne amu ci xam-xam, déedéet. Fii ma xaqa allahu anhu, comme borom bi azza wa jalla lu mu wax mu ne qul ma asalukum alayhi min ajrin Wa ma ana minal mutakallifin. Déet may nekk ku leen di laaj ci li ma leen di wax payoor. Waaye wa ma ana minal mutakallifin. Ay kullu man qaala shay'an min tilqaai nafsi faqad takallafahu. Loolu la ñuy wax, kullu man qaala shay'an min tilqaai nafsi faqad takallafahu. Képp ki nga xamante ne moom wax na xam-xam bi nga xamante ne moom ci boppam la ko jëlee, fa kookule mu ngi teg boppam lan? Coono. Mu ngi teg boppam lu mu attanul, lu mu mënul. Moo tax mu ne fa min a'zami takalluf an tasala insan an shay'in fa yatakallaf al ilmu bi. Bokk na ci lu gën mag ci teg sa bopp coono, nga laaj nit benn mbir muy sonal boppam ci tontu, fekk xam-xam bi lan newul foofu. Wa lihaada, looloo tax mu ne qiila, wax nañ ni wax allahu a'lam nisful ilm. Xam wax ni Yàlla de mooy ki gën a xam, nisful ilm, loolu mooy genn wàllu xam-xam. Waaw, moo tax ñu ne man qaala la adri, képp ku wax lan, laaj nañ ko an ilm, fa qaala la adri, fa kooku faqad ajaaba. Waaw, tontu na, tontu na, ñàkkul tontuwul, waaye lan la adri, tontu na wala tontuwul? Faqad ajaaba, tontu na. Moo tax du ayib, du sikk ci doomu aadama ñu laaj la nga ne la adri, xaw ma. Waaw, yonent bi salaam laaj nañ ko, mu ne la adri. Li ngay jàng, li ngay gis ci Alxuraan, wa yasalunaka an nangam an nag, duñ ko doon laaj aljawaab, xamul lan aljawaab, ba wax yu wàcc, Yàlla daal di koy wax qul, waxal, waxal nag, waxal, waxal kaza, waxal nangam. Fal imam Malik rahmatullahi alayhi, benn waaye mos na ko dikkal, indil ko ay question yu bëre, ay asila yu bëre, 30, 30 question mu koy laaj. Fa ajaaba anha sitta, mu tontu ci lan? Juróom benn kese. Mu def ñaata? 24. 24 yëpp mu ne ko la adri. 24 yëpp mu ne ko la adri. Waa ji xaw a mer. Waa ji mu ne ko man fi mu jógee dafa sore, dëkk bu sore laa waaw, sama waruwaay bi dama koo dawal dafa sonn, ma ñëw ba fii ma lay dafa qultu la adri, leer la adri, xaw ma. Waaw, imam Malik mu ne ko yéegaatal sa kaw géléem wala sa kaw waruwaay, nga dellu ba dëkk ba nga jóge, fa qul, nga wax leen sa'altu Malikan fa qaala la adri. Yéegaatal sa waruwaay, nga dellu ba dëkk ba nga jóge, nga ne leen dem naa laaj naa Malik, Malik mu ne la adri, xaw ma. Waaw. Qaala, mu ne gannaaw loolu, anna al ilm yanqasimu ila qismayn, fa wazifatu ma taalam an tujiba anhu bima taalam. Charte ak kóllëre ci li nga xam. Fa wazifatu ma taalamu an tujiba anhu bima taalam. Charte ak kóllëre bi nekk ci li nga xam yow, nga tontu ci li nga xam. Waaw, waaye wa ma la taalamuhu fii, waxal allahu alam. Lépp loo xamante ne xamoo, waxal lan? Allahu alam, Yàlla moo gën a xam. Loolu tax Ibnu Umar radiyallahu anhu mu ne al ilm thalatha: ayatun natiqa, ayatun natiqa wa sunnatun madiya wa qawl la adri. Xam-xam yépp mu ne ñett la rek, ñett: aaya buy ñëw di wax muy leer nañ, sunna bu weesu ñëw tamit di leeral nañ, ak lan? Wax lan? La adri, xaw ma. Qaala hada Jibril ataakum yuallimukum amra diinikum. Mu tontu ko, mu ne ko as-saa'il, ki doon laajte, Jibril da leen dikkal ngir jàngal leen seen diine. Waaw, ñu jàngee ci lii ba léegi ni ki nga xamante ne moom dafay laaj xam-xam, dafay laaj xam-xam bi mu xam moom, nekkul da koo réere, waaye la tax mu laajte ngir jàngal ña toog béréb boobule. Fa kookule dafay am taxawaayu jàngalekat, dafay am taxawaayu jàngalekat. Looloo tax ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne Yoon bu am solo la, mu ngi nii, tariq bu am solo, manhajiya bu am solo lool. Léeg-léeg pour jàngal lan? Pour jàngal awaam yi, pour jàngal awaam yi. Waaye al ishkaal bi mooy tey jii, tey ñu bëri ci doomu aadama yi, rawatina ñay tàkku xam-xam wala boog ñay bëggantu xam-xam, sàgganee ba ñuy sàgganee lan? Hada tariq, yoon bii nii. Te mu nekk nag luy jëriñ ñu bëri. Ñaata ci ay jotaay yi nga xamante ne tey jii nit ñi dañ ciy toog ci bokk ci jotaay ak ñeneen ñi nga xamante ne tey jii tey amaana awaam xamuñu dara, wala xamuñu dara, du ñuy jàng, xamuñu dara. Fa jotaay yi mel noonu te jotaay yi mel noonu, fa nit ñi dañoo war a lan? Profité ci occasion yi mel noonu leen ngir lan? Ngir jàngal ñu toog foofu. Waaw, masalan, fa masalan tey jii tey mën nañu nekk ci jotaay, masalan comme tudd wala ngénte wala dara, imaam Moussa toog, nga jëkk nga ne ko: "Imaam, dama lay laaj benn suwaal. Waaw, loo xam ci lan, ci nangam? Waaw, loo xam ci masalan ci wàllu du'a, ñaan, wax atte nangam?" Jotaay la, ñu bëri ñu foofu, fan imaam mu daal di tontu. Waaw, ñi nekk foofu tamit daal di lan? Daal di jëriñu lan? Lu bëree bëri bëri, lu daal di jëriñu lu bëree bëri bëri. Moo tax léeg-léeg jotaay yi mel noonu dafay baax, manhaj bi nit ñi daal di koy lan, nit ñi daal di koy dekkal. Waaw, rawatina jotaay yi nga xamante ne ñu bëre rax, ñu bëre bokk nga ko ak ñu bëre, bëgg leen lan, am lenn li nga leen jëriñ. Xoolal benn mbokk rek nga ne ko: "Ak daa am lu ma bëgg laaj ci diine. Waaw, lan mooy àtte nangam kaza?" Fa lax jëraw la xeer mu wax moom mu ñi nekk foofu daal di jëriñ. Mu ne fii riwaaya yuallimukum lan? Diinakum. Wa fi riwaaya yuallimukum diinakum, wuuteeg yuallimukum amra diinikum. Mu ne fa axbara sallallahu alayhi wa sallam anna ma zukira fi hada alxadis, yonent bi xibaare na anna ma zukira fi hada alxadis huwa amru diin. Ni lii ñu tudd fi hada alxadis, loolu mooy mbiru diin, loolu mooy diin, xalaas. Waaye gis nga diine, lii mooy diine. Diine wala boog balaa loolu, fa qul, waxal ba léegi ni dañuy jàngee ba léegi ni ad diin, diin yuxaz bi taallum, ci jàng lañ koy, diine du jàng ngir qaala ataakum yuallimukum, mu leen di jàng, yuallimukum diin, diine ci jàng la. Waaw, ci bépp façon jàng nag tey ji, ci bépp façon jàng, ngir doomu aadama yi nekkul ñoom ñëpp dañuy jàngee leen benn façon, déedéet. Wala boog mën nga wax sax tey jii tey benn façon jàngin bi, loolu ngir ñu niiw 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 ci nit lañ, mais ñeneen ñëpp dañoo war a jàng. Naka la ñuy jàngee? Waaw, faa leen xam-xam, ñu laajte, ñu wax la xam-xam, xalaas, jeex na. Kon diin ci jàng lañ koy xamee. Waaye tamit diin, comme kama qaal moom, ma zukira fi hada al xadis huwa amru diin, lii mooy diin. Diin mooy lan? Al islam, lan? Arkaan yi nga xamante ne am na ko yi di juróom. Nit ki xam lan maana shahadatayni, salaa, ak lépp lu ci aju, tahaara, lépp lu ci aju, lépp lépp lu ci aju, sawm, lépp lu ja, waaw. Am na xaalis mu lijjanti zaka, am na xaalis mu lijjanti xaj, bu ko amut iman, mu jàng xam lan mooy al iman billah, xam lan mooy iman, xam lan mooy lan gëm, naka lay gëmee malaaka yi, naka lay gëmee yonent yi ak téere yi, naka lay gëmee yowmal qiyam ak naka lay gëmee dogal. Mu xam lan mooy lan ihsaan, rafetal ci ban lan la war a yóbbee nit ki, wala boog naka la mën def ba yegg ci daraja, naka la mën def ba jóge ci daraja iman yegg ci daraja lan? Ihsaan. Mu xam yowmal qiyam dana ñëw, mu daal di koy waajal. Jeex. Nga bàyyi nit ñi, nit ñi nekk libre, nekk ay gor. Waaw, mais pas nga jàpp nit ñi dafa ne ay jaam. Waaw, kilifa diine bi nga xamante ne xamul diine, jàngalewul diine, xamul diine, laa yura sax ci majaal yi nga xamante ne sax diine la gaa, duñ ko gis sax ci béréb yi nga xamante ne duñ fay wax diine. Hatta fil masajid, donte sax ci al masajid yi nga xamante ne tey rek salawaatul xams sax kenn du ko fa gis.
Salawaatul xams, julli juróom sax kenn du ko gis. Bal huwa diin. Moo tax mu ne fa innahu qad ishtamala ala usuli diin wal aqaid. Bi maanaam hada al xadis dafa lamboo ci cosaanu diine ak pas-pas yi. Mu ne bal inhasarat al ulum alsharciya allati yatakallamu alayha firaqu muslimin fi hada al xadis. Mu ne bal xadis bii ni tënk na xam-xam sharia yi nga xamante ne tey jii tey kuréel ya génn ci biir lan diine ci li ñuy wax, waaw, ci li ñuy wax. Te boo seetee tey jii tey bépp kuréel yi nga xamante ne banqaas ñëw na wuuteeg cosaanu diine, banqaas di wax seeni mbir génnut lan hada al xadis, xadis bii nii. Moo tax mu ne wa rajaat kulluha ilayhi. Waaye nag wa aqidatu ahli sunnati wal jamaa, pas-pasu ahlu sunna alayhi, bi maana ala hada al xadis, alayhi man ala hada al xadis, wa sharafuhu wa jalalatuhu amrun mujmaun alayhi. Bi maana wa sharafuhu wa jalalatuhu, ay bi maana sharaf hada al xadis, sharaf hada al xadis amrun mujmaun alayhi, mbir la bi nga xamante ne tey jii tey ñëpp ci dëppoo. Kon bi fadlillah pare intahayna, pare nañ ci al asl athani, al asl athani. Ñu tàmbale ba waxtu bi fi mu yem ci al aslu thalith. Moo tax mu ne qaala al muallif rahmatullah alayhi: al aslu thalithu maarifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wax bi mu wax al aslu thalith, mu ne ay min usuli diin althalatha allati yajibu ala insani maarifatuha, mooy ñetteelu cosaan yi nga xamante ne dafa war ci doomu aadama mu daal di koy xam, dafa war ci doomu aadama mu daal di koy xam. Qaala, mu ne wa maarifatu nabiyikum Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mooy xam seen yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, mu ne fa maarifatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam hiya ahadu al usul althalatha. Xam yonent bi dafa bokk ci benn ci ñetti cosaan yi. Loolu tax da boo delloo tuuti ci al muallif ni mu tëralee téere bi minal bidaaya, ci tàmbale, gannaaw bi mu defe indi ay muqaddimaat, indi ñeenti masala: al ilm, amal ak ilm, amal, daawa, sabr. Mu indiwaat yeneen ñetti masala: rububiya, asma, sifaat, wala mana shahadatayn, tawhid uluhiya ak alwala wal bara, ñetti masala. Mu parewaat ci loolu, mu indiwaat, mu wax la wujub lan ibadatillahi waxdahu la sharika lah, ni jaamu Yàlla dafa war ci doomu aadama yëpp, ni doomu aadama yëpp Yàlla leen sàkk ñu daldi koy jaamu, jaamu bu sell, jaamu ko bàyyi shirk. Wa qaala, wa dalil qawluhu taala: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Xibaar bu borom bi azza wa jalla xibaar ni sàkkut jinne ak doomu aadama lu ngir daldi koy jaamu, keneen ko jaamu ñu koy jaamu. Toog mu indi lan al usul salaasa, maarifatu rabb. Lima la moo tax mu indi al ibada, jaamu Yàlla ñëpp la wax, maarifatu rabb, diin, rasul.
Tegu ci. Al ibada dafa war ci yow nga jaamu Yàlla. Topp mu tegal la lan? Mu sofal la ci mubashara lan? Maarifatu rabb ak maarifatu lan? Ad diin ak maarifatu lan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jaamu gi, jaamu bi nga xamante ne dafa war ci bépp doomu aadama. Li ci jiitu mooy lan? Jaamu boobu pour mu mën nekk jaamu bi la Yàlla sant mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maanaam jaamu boobu pour mu mën tegu fu mu war a tegu, mënta forcé force ñetti mbir ñëw, force ñetti mbir ñëw. Bi ci jiitu mooy lan? Mooy maarifatu man tuj'alu lahu al ibada, mooy xam ki nga xamante ne jaamu gi moom lañ ko war a jox. Forcé nga xam jaamu gi, jaamu gi nga sant, foo ko war a teg, foo ko war a dugal. Maarifatu man tuj'alu lahu al ibada mooy kan? Huwa Allah. Benn laazim tamit nga xam lan? Maarifatu al muballighu anillah, kooku ngay defal jaamu bi, kay tuxal jëme ci moom, foofu la forcé nga xam ko. Maarifatu al muballigh anillah huwa ar rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit des na laazim nga xam lan? Maarifatu kayfiyatil ibada, jaamu gi yow léegi noo koy defee? Wa hiya ad-diin, diin, wa hiya lan? Ad-diin. Loolu tax mu ne fa kama anna al asl al awwal wa huwa maarifatu llahi aslun azimun waajibun maarifatuhu. Al asl al awwal mooy xam Yàlla, aslun azim, cosaan bu màgg la, waajibun maarifatu, lu war la nga daal di koy xam. Wa kadalika al aslu thani wa huwa maarifatu diin al islam alladi xalaqana allahu lahu wa taabadana bilqiyaami bi, aslun azimun ba léegi waajibun maarifatu. Xam diin islam bi nga xamante ne loolu diin boobu moo tax Yàlla bind la, waaye tamit mu sant la tamit nga daal di koy jaamoo ci lan? Ci diine boobu. Aslun azimun waajibun maarifatu kadalik. Kon bi ci mujj, qaala fa kadalika hada al asl althalith wa huwa maarifatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam aslun ba léegi azimun yajibu maarifatuhu. Cosaan la bu mag mu war ci nga daal di koy xam, ngir fa innahu sallallahu alayhi wa sallam huwa alwasilatu baynana wa bayna Allah. Maanaam yonent bi alayhi salaam moom moo nekk alwaasila suñu diggante ak lan? Ak Yàlla, ak Yàlla ci yeggale ci ñun sharia Yàlla bi. Fa haadi alwaasita mooy alwaasita bi nga xamante ne moom tey jii tey al mashrua, alwaasita al mashrua mooy yonent bi moom moo nekk diggante nit ñi ak Yàlla. Ci nit ñi moom lañ mën jaar, moom dong lañ mën jaar ba xam lan? Ba xam la Yàlla bëgg ak la Yàlla bañ. Moom dong, foofu dong lañ mën jaar. Amul beneen yoon, amul beneen tariq wala beneen shaxs wala beneen jëmm, beneen doomu aadama bi nga xamante ne mën nañ jaar ci moom ngir xam dëgg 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 la Yàlla lu mu digle wala lu mu tere wala boog lu mu bëgg wala boog lu mu bëggut. Loolu tax haadihi waasita man ankaraha, kama qaala Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullahi alayhi, man ankaraha kafar. Képp ku ko weddi yakfur. Maanaam képp ku wax ni soxlawuñ yonent bi ci jaamu Yàlla, soxlawuñ ko, hada kufrun billah. Ngir dafa wax ni tey jii tey képp ku wax ni la budda linnaas min wasita, nit ñi laazim am ka nekk digg ko këñ def seen diggante ak Yàlla. Képp ku wax lii, qaala Cheikhul Islam, duñu lay laaj nee la lan nga namm ci waasita ba pare. Bu nekkee da nga cee namm hada naw façon bi mooy yonent bi moo nekk diggante ak Yàlla fi tabliq a risala, ngir jokk risala bi, ñu ne la axakay, ngir lii képp ki nga xamante ne weddi na ko lan? Yakfur. Waaye hunaka wasita man asbataha ba léegi lan? Yakfur. Waaw, mooy waasita bi nga xamante ne tey jii tey da nga jël yonent bi def ko sa diggante ak Yàlla, taabuduhu kama taabudullah, da koy jaamu comme ni ngay jaamoo Yàlla, di ko ñaan, di ko yaakaar, di ko ragal.
Di dellu ci moom, wér ko say mbir. Bii lee xeetu waasita, man asbataha lan kafar. Boo ko defalee yonent bi ak keneen a ci yem. Boo jëlee tamit keneen ku du yonent bi def ko sa digganteeg Yàlla, taabuduhu kama taabudullah, nga koy jaamu comme ni ngay jaamoo Yàlla, fa hada kufrun wa shirkun billah. Nga koy bëgg comme ni ngay bëgg Yàlla, di ko yaakaar comme ni nga yaakaare Yàlla, di ko ragal comme ni nga yaakaare Yàlla, di wéeru ci moom, di jébbalu ci moom, jox ko say mbir yépp, jeex ci moom ba jeex tàkk. Hada shirkun wa kufrun billah. Loolu shirkun wa kufrun billah. Wa kadalik moo la tax mu ne huwa alwasita baynana wa bayna Allah. Wa lihada qal mu ne wala wusul lana wala itilaa lana wala tariqa lana wala naarifu ma yunajjina min gadabillah wa iqaabi wa yuqarribuna min ridahu wa thawabihi illa bima jaa bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Kon mënuñoo yegg, doomu aadama yi mënuñoo yegg, mënuñoo xam, mënuñu tamit sóobu ci benn yoon, mënuñu xam tamit la ñuy muccal ci merub Yàlla ak mbugal, mënuñoo xam tamit mukk lay jegele ngërmande Yàlla ak am payooram illa bima jaa bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, lu dul xam la nga xamante ne dikkee na ko, indi na ko yonente bi alayhi salaam. Fa loolu daf cee nekk lan fiihi ahamiyatul ilm alladi jaa bihi alayhi salaatu wasalaam, daf cee nekk importance xam-xam, importance xam-xam bi nga xamante ne yonente bi indi na ko ngir li mu indi. Hada wal ilm, loolu mooy xam-xam. Li mu indi wal ilm, loolu mooy xam-xam. Amma ay gént, nekkal nit ñi ay gént, du ilm, du xam-xam. Nit ñi soxla wuñu ko leen nekkal ay gént, ay xikaayaat, ay histoire, asatirul awwalin, ay nekk nit ñi ay histoire. Nit ñi soxlawuñu ko leen nettali ay histoire pour seen diine, ay mbir yi nga xamante ne du benn xam-xam, du xam-xam. Ay jaar na fii, dugg na fii, ay li laa al ilm. Mu ne kon lii fiihi ahamiyatul ilm alladi jaa bihi alayhi salatu wasalaam. Xam-xam dëgg mooy la yonent bi indi, li mu jàngal. Leneen kenn du ko konte xam-xam. Leneen li nga xamante ne tey jii tey ñeneen ñoo ko indi, bëgg ci tënk nit ñi, bëgg ci tënk nit ñi comme Yàlla nu mu tënkee nit ñi ci lan, ci njub bi mu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa lihada qal mu ne wa ida kaana kadalik arafna wajha kawni maarifatihi ahad rusul althalatha allati yajibu maarifatuha, fa inna la naarifu al asl al awwal alladi huwa maarifatu rabb jalla wa ala, wala al asl althani alladi huwa diinu islam illa bilwasita baynana wa bayna Allahi. Fa taxattamat kon boog jamono boobu maarifatuhu sallallahu alayhi wa sallam wa saarat aslan thalithan, id la yumkin maarifatu almursil illa bi maarifati rasulihi. Fa saara min adaruriyat maarifatu arrasul sallallahu alayhi wa sallam, wa bidalika zahara anna maarifatahu alayhi salatu wasalaam ahadu rusul althalatha. Xoola mu ne bu nekkee xam ko moom yonent bi anam la bi nga xamante ne tey jii tey mënta ñàkk ci nga daal di koy xam ci sa diine. Kon bu ñu deltoo gannaaw, comme ni ñu waxoon sànq ni al asl lan xam al asl al awwal mooy maarifatu rabb, ak xam lan al asl al thani huwa lan ad diin. Loolu yëpp mënul am illa bil wasita baynana wa bayna Allah, lu du yonent bi nekk suñu diggante Yàlla pour xamal ñu lan al asl al awwal sa borom, ak xamal la al asl lan al thani ni ngay jaamoo Yàlla. Kon fa taxattamat maarifatuhu, kon xam ko dafay daal di war, xam ko dafay daal di war. Moo tax nit ñi lañ soxla dëgg-dëgg mooy ñu xamal leen yonent bi, xamal leen yonent bi. Beneen jëmm laa, beneen jëmm da ndax dafa war ñu ne di koy xam, ndax boo ko réeree tey ji tey dafa am lor, ndax boo ko réeree dafa am lor. Nit ñi Jamono ji jëmm yi nga xamante ne ñu ngi dal ci nopp nit ñi guddeeg bëccëg, ndax dafa war ñu xam ne, ndax boo ko réeree, ndax boo dundee ba faatu te xamoo ko, ndax dafa am luy wàññeeku sa diine? Dana am luy wàññeeku sa diine. Boo dundee ba faatu xamoo fulaan wala àllan, ndax dafa am sa diine lu ciy wàññeeku? Dara du ci wàññeeku. Ngir lan? Ngir Borom bi azza wa jalla farataalul ci jëmmi lan, jëmm yooyu la nit ñi dal leen xam. Loolu tax nit ñi la war mooy nit ñi xamal yonent bi, waaye topp nit ñi guddeeg bëccëg fi kulli wax, buy noor, nawet, mu sedd, mu tàng, ay yeneen jëmm rek ngay xam liñ lay wax. Buñ waxee yonent bi, loo xam ci moom? Loo xam ci moom? Loo xam ci moom? Loo xam ci yonent bi? Nii rek ngay def, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Makka la juddoo, Makka la juddoo, dem Madina, baayam Abdallah, yaayam Amina. Xalaas, lii nga xam ci yonent bi. Est-ce que xam nga dëgg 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 an nuur wal huda, njub ak leer bi nga xamante ni indi woon na ko? Est-ce que xam nga dëgg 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 aslu cosaan diine bi nga xamante ni indi na ko? Est-ce que xam nga dëgg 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 li mu doon woote lan la? Nu mu doon jaamoo naka la? Te doomu aadama dafay réere mbir fa. Looloo tax loolu moo indi balaa bu gën a mag tey jii tey ci réew mi ak musiba bu gën a mag tey jii tey ci réew mi. Mooy lan? Mooy nit ñi ñeneen ñooy fees seen xol. Ngir lan? Ngir ñooñu la ñuy dégg seeni jaar-jaar, seeni xibaar, seeni mbir, ñooñu li ñuy dégg guddee bëccëg. Looloo tax ñooñu ñoo nekk seen biir, ñooñu ñoo samp ci biir xol yi. Waaye buñ doon dalal ci nopp jullit ñi yonent bi, ñu xamal yonent bi, ñu xamal nit ñi, population bi, yonent bi mooy kan, kama qaala al muallif fi lan, ci lan, ci bidaaya risalaam ba fu mu faatoo, ci li mu nekkoon ci ay gëm-gëm, ci li mu nekkoon ci ay xeetu jaamu Yàlla, ci li mu nekkoon ci ay xeetu jikko, ci li mu nekkoon ci ay xeetu jëflante, lu bëre tey jii tey, lu bëre tey jii tey dana wàññeeku. Waaye maal asaf, ñeneen jëmm yu ñuy, yeneen jëmm la ñuy présenté nit ñi seen kanam, ba tax na xol yi ci jëmm yooyu lay aju, ajootul ci lan? Ci jëmm ji nga xamante ne moom la Yàlla farataal ci yow nag ngir nga daal di koy xam. Ngir lan? Sa mucc ak sa texe ci la nekk. Yonent bi ay yoon ixwa alayhi salaam, mucc doomu aadama yi, seen texe, Yàlla ci moom la ko jaarale. Mënoo texe mukk, mënta nekk. Doomu aadama mënul texe mukk abadan, huwa yajhalu rasul, fekk moom dafa réere yonent bi, xamul la yonent bi gëmoon. Est-ce que yaa ngi laaj sa bopp: li ma gëm tey, est-ce que moom la yonent bi gëmoon? Laaj ko sa bopp: li ma gëm tey, li ma gëm tey, est-ce que moom la yonent bi gëmoon? Laaj ko sa bopp, après nga tontu. Nga laaj sa bopp: est-ce que ni may jaamoo Yàlla man tey jii tey, noonu la ko doon defee? Nga laaj sa bopp: est-ce que man li ma nekk, jëmm jooju moom ci loolu la nekkee woon? Fa loolu ay tontu la, ay laaj la yi nga xamante ne doomu aadama bu nekk moom moo koy tontul boppam. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.